Dégg benn wax.
Waaw, vite fait, vite fait, gars yi. Ba pare am na ñu bëgg a yéeg de.
Waaw, dama dégg muy wax ni maanaam yonent bi dafa wax maamam ne ko na nga gëm Yàlla rek, après comme ça bu ñu demee maam la ma layee. Xam nga loolu Alxuraan da koy weddi, parce que Alxuraan te boppam moo wax ni yawma tamliku nafsun li nafsin shay'a, maanaam bis la boo xam ne maanaam amul benn bakkan bi nga xam ne mënoon na sa beneen bakkan dara. Yonent bi, est-ce que dafa mënal beneen bakkan dara foofu? Donc xam nga yooyu yëpp mooy ñun li nga xam ne moo ñu tax a jug, mooy maanaam li ñuy sosal yonent bi, ñun ñu fexe génnee ko, bu ko defee nit ñi mën a bëgg yonent bi en tant que tel. Yonent bi moom ndaw la woon, te maa ngi dégg sax ci dernier moment mi ngi koy wax, maanaam mi ngi wax ni xul ana basharum mislukum yuuxa ilayya, maanaam yonent bi moom nit la woon rek comme ñun, waaye nag liy différence yi mooy dañ koo wax yu Yàlla moo ko jottali loo waxam. Donc moo tax moom li mu doon wax, comme niñ koy waxee rek, mooy maanaam daal wax ci teeyu bakkanam, moom liñ ko wax yu rek la doon wax. Li Yàlla wax aussi mooy wa allah taziru waziratun wizra uxra wa an laysa lil insaani illa ma sa'a, mooy kenn du gàddul kenn jëfam. Jëfu doomu adama moom, nit ki moom lu mu munti jëf rek, bu demee moom loolu lañ koy fay. Donc kon yonent bi moom mënul woon, mënul garanti kenn foofu. Waaw, donc loolu laa bëggoon a leeral rek. Muy jërëjëf, ñu jaajëfal ñëpp, am ko am na solo.
Xam nga fanatisme, baatu fanatisme mooy lan? Mooy luñ la wax rek nga ëppal ci. Fanatisme baaxul. Suñ la nee diw nit la, nga ñëw ni ëpp na nit. Suñ la nee diw dafa mën a daw 9 secondes lay def 100 mètres, nga ñëw ni xanaa xamoon ni non, ëpp na 9, kii mën naa def 20. Lépp nga koy yokk, lu ñu wax nga yokk, ba taxaw naan bu yawmal xiyaamee yonent bi mooy ñuy dugal àjjana. Loolu fanatisme la, te loolu képp ku koy wax yaa ngi fenal yonent bi. Yonent bi waxul kenn maa leen di dugal àjjana, amul pouvoir boobu. Yonent bi amul pouvoir jël doomam daal di dugal biir àjjana, Yàlla mayu ko loolu. Amul pouvoir xool kuy mooy Yàlla mu tasee yow daal di ñëw ne la jéggal naa la, dugal la àjjana. Yonent bi amul pouvoir boobu. Fanatisme moo leen di dugal ci loolu. Fanatique baaxul. Jox leen Yàlla palaasam. Taxaw di wax naan ba Yàlla di defar àddina yonent baa ngi fi, bokkaale Yàlla la. Loolu ku ko wax bokkaale nga Yàlla.
Yonent bi daa bëgg a xeet yokk dal jur, loolu moo fi indi loolu di.
Xam nga bëgg yonent bi ba koy fenal hypocrisie la, ah, baaxul. Bëgg Yàlla yonent bi ba di ko fenal, mais yonent bi neewul bëgg ma, neewul de wanal ni danga maa bëgg ba di ma fenal. Yemal ci li ma la yemloo. Man yonent bi Yàlla laa gëm, du ma lu dul nit. Aljana bee aw ma ko, moomu ma ko, Yàlla moo ko moom. Moom yonent bi munul jàpp kenn dugal aljana, munu ko, amul pouvoir bi. Le seul qui a le pouvoir, qui détient le pouvoir C'est Dieu. Yàlla kenn la, amul keneen. Nee na musuma fee jóg. Ku ni musu fee jóg, il est toujours là. Ngeen bëgg ko tëkkale koo xam ne moom nee na leen man nit laa, ngeen bëgg ko tëkkale Yàlla. Soo waxee ñu naan ma Modou Gueye yow xamoo ko. Déedéet, xaw ma ko de, Yàlla laa xam. Yàlla mi moom yonent bi, man Yàlla boobu laa xam. Nangul ni yonent bi Yàlla moo ko def yonent, yónni ko ci ñun ak yeneen yonent yépp. Nangu ni asamaan bi asamaanu Yàlla, nangu ni weer bi Yàlla, mais du ma gëm asamaan, gëwuma weer bi, gëwuma yonent, gëwuma jinne, gëwuma malaaka. Yàlla kese laa gëm. Ku mu naqari ba boo nga jógee cinquième étage tëb, sama yoon newu ci. On continue. Waaye yow da ngeen di bokkaale Yàlla, di kenn di jël Yàlla di keneen di ko dendal ak Yàlla. Arrêtez.
Salaamaaleykum, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp ñu fi nekk. Je pense que Neza moom depuis tout à l'heure moo ngi fi, am na question bu mu posé, Sakho waroon cee ñëw, mais bon. Après.
Merci, merci, merci.
Léegi avant Sakho di ci ñëw rek, en fait man dama bëgg xam ndax débat bi c'est sur mooy la foi de Modou Gueye wala sur ñun lu ñu war a nekk di gëstu, parce que mënuma comprendre ku ñëw wax Modou Gueye lii, Modou Gueye lee. Modou Gueye lu mu gëm la nekk di wax. Nous, on est libre de croire à ce qu'il dit ou pas. Léegi ñun ñoo war a def, ñun ñu gëm yonent, gëm qu'importe, peu importe sëriñ bi, gëm lu ñu neex, loolu ñun la concerné. Mais ni nga am xel bu doy ni Modou Gueye lu mu wax, bu ñu jaxasee jaxase jaxase ba duñ gënam yonent bi wala duñu gëm suñu sëriñ ñu gëm. Je pense que loolu ci maandute la bokk, maandu gi ñuy wax ak yooyu, loolu ba pare ci xam-xam la bokk. Parce que damay gis souvent ci commentaire yi wala peu importe ku yéeg di wax, ku nekk naa ay nga gis commentaire naan kii amul xam-xam. Ki ma je veux savoir xam-xam mooy lan? Mooy jàng Alxuraan fatiha ba Naas tari ko, wala dem gëstu yenn livre yi, wala dugg ci Alxuraan bi xool yenn yi di ci xalaat, wala je sais pas moi, wala dem jàngi école, peu importe. Lan mooy xam-xam? Parce que fii Sénégal, j'ai l'impression que xam-xam mooy ngay tari Alxuraan bi rek, te alors que non, Yàlla moo ngi naan ñiy réfléchir wala ñii di xalaat lay waxal. Donc je pense que Yàlla soo waxee loolu dafa bëgg ñu utiliser suñu xel yi di ci réfléchir. Léegi nag ku gëm yonent wala gëm sëriñ, Modou Gueye gëmu ko, te même su fekkee ci live la, live am lañ nekk, ça ne veut pas dire que dañoo war a ñëw yéeg ci live am pour ñëw fii naan ko yow gëmoo lii, gëmoo lee. Loolu ça nous importe peu. Modou Gueye relation ak Yàlla, ça nous importe peu. Pour man li gën a am solo mooy ñu ñëw fii ñuy sottante xalaat dans le respect, ba pare ku nekk bañ a dugg ci sa diine moroom, maanaam bañ a nekk fi naan ko yow xamoo, amoo xam-xam, li ngay wax ni teguwul, te kenn du fi yéeg ba wax dara loo xamante ni dinañu indi ay leeral. Loolu man moo ma gën a metti. Te sànq ba tey maa ngi suivre live bi di gis ci commentaire bi ay affaire de suraat bi ñuy wax. Man dama koy bind dem xool suraat bi, gis interprétation. Bien vrai que interprétation yi ñun mënuñoo wax ni si c'est vrai ou pas, parce que ñi dégg arabe wala ñi nga xam te ne arabe mooy seen langue maternelle, ñoom ñoo mën a ñu ñëw traduire. Comme xam ngeen léegi man bëgg naa tamit déjà question bu mu posé ñu répondre si loolu, c'est déjà de un. En plus ñu ñëw souvent damay dégg aussi ñu naan xadis mooy li yonent bi wax wala dara. Non, yonent bi li mu wax à travers Yàlla la, maanaam ñu muy yónni Jibril muy ñëw di ko wax, muy Alxuraan bi ñuy bind, muy chaque fois à chaque fois ay yi wàcc. Mais pour affaire vie am ñeneen ñoo ñëw rapporté, leer na, wóor na wala wóoru, xam ban terme ngeen utiliser, loolu on ne sait pas. Yonent bi muñ ko mën a leeral te dem na. Voilà, maa ngi nag xaar réponse su Neza bi ba yeneen kii ñëw ma waxaat incha Allah. Merci.
Merci beaucoup, merci beaucoup Claudia. Merci beaucoup et j'attends toujours. Maa ngi xaar. En tout cas li ma ci mën a dolli rek mooy ñu Sénégalais yu bari ñu ngi juum quelque part.
Modou su ne jànguma, dañu yaakaar ni c'est quelqu'un qui foog nga ni di nga xool Modou, ah, idée yu mu ñuy tegal, nga naan kii jàngul. C'est ridicule de croire que nit ki jàngul, c'est du n'importe quoi bu dee gëm ngeen loolu. Voilà, kenn du déglu Modou mu wax ba pare nga naan kii jàngul. C'est pas parce que fe jeexaloo alxuraan bi que yow xamoo dara. Modou su la waxee dara, boo xoolee ci alxuraan bi mu méngoo, Modou mooy ki jàng nag toog fii di leen gëmloo ni jàngul, ngeen di ko gëm nag, ngeen jël lépp teg ko ci kawam. C'est pas comme ça. Su leen waxee dara te mu leer leen ni du dëgg, indi leen lu koy luy indi le contraire et point barre. Mais dañuy ñëw di dugg ci yeneen sujet.
Ndax nag jànguma fi.
Voilà, ñu ngi nax seen bopp. Modou sax moo ñuy nax.
Di dugal nag naan leen firil leen ma, ñu ñëw di wax.
Ma ne la Modou moo nekk di nax gaa yi. Ñoom nañu toog foofu rek, ñoom nañu toog foofu. Modou su la waxee dara, nga dem xool ko ci alxuraan, gis ko, kooku ne kii jàngul. Nañu bàyyi loolu. Man de sama question laay posé, ñu tontu ma ci, point barre. Wan jarul ñuy dugg di dugg ci yeneen sujet yoo xamante ni vraiment ku dugg te am réponse ba, parce que Modou laa posé question bi, mu ne ma naa xaar ba gars yi nga xamante ni jàng nañu alxuraan ñu yëg. Man je sais que même il a ma réponse, mais quand même, voilà, bëgg rek partager les choses, déglu tamit ñeneen ñi seeni idée. Voilà, loolu ci loolu la ñuy dox. Ça ne sert à rien de s'énerver. Voilà, maa ngi xaar toujours.
Waaw, xam nga loolu ñu conférence ñoo koy ne di wax. Bu conférence ñoo naan yonent bi, Yàlla moo tagg yonent bi, nee na ko wa innaka la ala xuluqin azimin. Loolu la Yàlla yow yonent bi nee na yow de gisuma kenn ku la gën a baax jukko. Maa ngi koy wër nag ci ban aaya la, ban saara la nekk si alxuraan, mais gisuma ko. Mais loolu la ñuy wax wa innaka la ala xuluqin azimin, yonent bi de kenn gënu laa rafet jukko.
Kon nekkul ci alxuraan.
Oustaz si sax ñoom loolu la ñuy wax, mais man gisuguma ko de. Su ma gisee ne
Kon nekkul ci alxuraan.
Non, wóoruma.
Salaamaaleykum.
Wóoruma na mu ngi si alxuraan.
Waaleykum salaam. Ayca.
Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ñu fi teew it, di rafetlu seen jotaay bi bu baax a baax, ndaxte man moom li ma seetlu mooy panel bi, mooy panel en fait bokk na ci débat, ndaxte liñ fiy wax faaw nga am benn niveau pour mën a comprendre. Boo amul niveau bi rek doo comprendre, waaye bu fekkee yàgg nga dem ba wax ne ndekete yow mii doon weddi, yow yaa juum. Tamit ginnaaw loolu it maa ngi nuyu mooy sama waa ji ci kaw Jojo. Dama bëggoon sànni ay kàddu tuuti ci wàllum en fait li nga xam ne jot naa ko fi dégg, muy ay point moom, muy ay point yi nga xam ne war nañ ci wàllum gën, ci wàllum kan moo gën ci mbindeef yi, ndaxte ku ne dégg na ñu ne yenent Yàlla Muhammad alayhi salaam moo, waaye man li ma seetlu moom mooy boo ñëwee ci biir téere alxuraan ci nga xam ne di nga fa fekk kàddu borom bi. Borom bi dafa ne kii nga xam ne kat ni moo gën a ragal Yàlla. Léegi kan moo gën a ragal Yàlla? Amaana mën na nekk man la, mën na nekk yow la, mën na nekk kële la. Ñu mooy ki gën a ragal Yàlla, point. Waaye moom waxul ne Muhammad alayhi salaam yaa gën ci mbindeef. Bu fekkoon ne loolu dina xaw a compliqué tuuti, parce que Muhammad alayhi salaam dañ ko ne toppal Ibrahima. Ku la wax ne yow kay toppal diw kay, parce que soit am na loo xam ne manqué nga ko te diw manqué woo ko. Waaye léegi ki nga xam ne yow yaa gën ci mbindeef bi kañ, est-ce que yenu na maanaa ñu ne la toppal kële? Yenuwul maanaa. Def ñi mooy ki nga xam ne moo gën a ragal Yàlla. Léegi nag nan la ñuy mën a xàmmee ki nga xam ne moo gën a ragal Yàlla? Man mënuma ko xàmmee, ndax loolu ci xol la, te borom bi mooy xam li ne ci xol yi. Ci wàllum kii bi léegi nag man damay ñëw tam ci wàllum sànq tamit man maa ngi dégg Modou Gueye di wax benn baat boo xam ne nit ñi amaana sax dinañ ko ne waaye kii moo ne gëmul yenante bi. Loolu man dama koy gën a dëggal, dama koy gën a dëggal mooy lan? Bu fekkoon ni yenente Yàlla Muhammad alayhi salaam moom moo ñëw kase yónni, kan moo koy gëm? Man duma ko gëm, franchement duma ko gëm. Waaye bu fekkee ni daa am li nga xam ne teg na ko suñuy loxo, ñu yor loolu xam ne carrément ah lii kat kéem naa la, lu tax ma gëm la li nga teg sama loxo moom moo tax ma gëm la, waaye du yow mii laa gëm. Ndaxte yow ju ndax en fait maanaam ndaxte bu ngeen ati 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 at, waaye lim fi bàyyi Ba tey tamit moo waral coow li. Donc li mu fa bàyyi looloo yonent bi, waaye moom benn ndaw la woon rek bu ñu yónni. Li nga xam ni moom lañ Yàlla di wax toppal yonent bi, maanaam toppal kaamil, gëmal kaamil, ndaxte boo gëmee kaamil yow yaa ngi ci lii baax bi. Léegi tamit.
Sara.
Waaw, bismillah.
Une seconde.
Waaw, bismillah.
Waa léegi boo gëmee ku dee, nga gëm ki nit mu xëy dee, da ngay continuer di ko gëm. Lu mu la mënal? Sooy gëm kuy dee, nga gëm ne kii Dama ko gëm, mu xëy dee, mu dee, lu mu la mënal moom?
Mënulul dara.
Boo ko ñaanee dina la may, soo ko waxee sa soxla dina ko régler. Est-ce que booy wax ak moom mi ngi lay dégg? Xam nga nee naa Léegi xoolal, soo demee cimetière yi, bàmmeel yi, ñu bind "ici repose", c'est du grand n'importe quoi, du dara, c'est du n'importe quoi.
Bu dee moom perte nga.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ici repose.
Salaamaaleykum.
Ici repose Modou Gueye, c'est des foutaises, du dara, du dëgg. Modou Gueye ne se repose pas, Modou Gueye n'est pas dans la tombe. Su ngeen di dem ci armeel yi, ñëw di ñaanal seen waajur, seen yaay, naan da ngeen di ñaan, kan ngeen di ñaanal? Foofu dara nekku fa, amul dara. La fa nekk du nit, la fa nekk aliment wu sax ya la. Sax yi dañoo war a dund, ci loolu la ñuy dund. Ñiy suul néew yi, saa yu ñu yeewoo dañuy ñaan Yàlla ay néew am pour ñu am lu ñu dundale seen njaboot. Su néew amul, du ñu dundal seen njaboot. Sax yi ci biir suuf dañoo war a lekk. Yàlla daf leen programmé pour doomu aadama yi, nit ñi ak rab yeeg lépp. Bu ñu deewee, seen yàpp sax yooyu dañ ko war a dunde. Moo tax boo toogee danaan da ngay dem ci bàmmeel, toog naan asalaamu aleykum, daal di ñaan, danga koy ñaanal, danga koy lii, koy ñaanal, kenn nekku fa. Kan moomu mën a wan preuve ni dafa nit a nga fa? Yàlla de moo ni ruu yaa nga ca kaw. Booy ñaanal, koy ñaanal ku sax yi lekk ba mu jeex. Boo ko sulee rek ay yax nga fay fekk, yax yi sax yu bëgguñu ko. Bala maa dee ñu ñëw ci armeel di nuyoo asalaamualeykum, te buñ la nee waaleykum salaam nga naaw daw. Kon li ngay def gëmoo ko, kon yaa ngi def loo xam ne sax gëmuloo ko, pourtant yaa ngi koy def, dañ la koo def loo. Kuñ fi ni toogal ñaanal sa yaay ba timis, bu commencé lëndëm nga daw génn armeel bi. Ñey dugg ci armeel lu guddi nag, ñoom ñooy weddikatu Yàlla piir yi nag, di gëm ay demal nga jël fa ay yax ak demal nga yëkkati néew buy doog a dee suul fa dara.
Mais c'est normal, ay nit leen, dañoo war a suñu xel Yàlla daf ñu koo jox pour ñu nekk di xalaat. Fii ku fi nekk nga wax ko, nga bañ ko wax, nga ragal koo wax wala je sais pas moi, mais ku fi nekk yaa ngi def sa bopp ay xalaat yoo xamante ne doo ko sañ a wax parce que ragal nga koo wax, nit ñi di la di tax sa gémmiñ wala di la traité de gëmoo Yàlla, alors que non, Yàlla c'est très normal, il nous comprend très bien. Yàlla bu ñu bind xam na bu baax ni suñu fan lañu war a xalaatee ak suñu fi warul xalaatee, voilà.
Ok, saa yeggali, saa yeggali, maa la coupé, saa R.
Waaw, en fait li nga en fait ba tey kàddu yi nga ci kàddu yi maanaam yi nga ci teg am na solo. Te démb sànq maa ngi doon déglu tamit moom mooy waxtaan wi ci Maanaam Yàlla ma fa, maanaam en fait aaya bi nga xam ne daf ak i malaakam julli nañu ci yenent bi. Donc képp ku gëm na nga julli ci yenent bi te nga jébbal ko say maanaam ñi nga xam ne ñoom ma xool en fait maanaam boog seeni xel màccul, ñoom dañoo xalaat ni Yàlla moo créé yonent teg ko ci kanamam, malaaka yi Yàlla jiitu leen ba pare di julli. Ñoom loolu lañ jàpp, alors que xaajul bay demee noonu. Bu fekkoon ni noonu la demee, yenuwul maanaa, ndaxte yow sàkk say jaam ngir ñu jaamu la, yow nga tànn ci kenn di ko jullil. Kon kay kookee mooy sa chef, ndekete kookee mooy sa chef, mais demeewul noonu. Donc aaya bi lu muy tekki, leen xalaat, il faut réfléchir. Alxur maanaam aaya boobu tekkiwul dara lu dul foo déggee Muhammad teg ci sallallahu alayhi wa sallam, jeex na. Ba beneen yoon dinaa Jaara. Jaajëf Modou Gueye ak ñi fi teewee.
Te loolu ba ko Yàlla di wax, ba Yàlla naan bu ñu waxee yonent bi nee leen sallallahu alayhi wa sallam, man moo duggee ci sama entendement, ci sama cerveau, loolu ña fekke Yàlla yonent bi ñooñu la Yàlla doon waxal. May leen ko jàmm, su ngeen di dem këram na ngeen nekk nit, xam leen heure bi mu war a nekk moom dong, dee leen ko ñaanal, dee leen ko nuyu, dee leen ko respecté, dee leen ko roy. Maanaam li ngay gis ngay roy, di jàng ci moom, di xool ay déplacement am, di xool ni muy jullee, di xool ni booy waxtaan moom li muy wax ci Yàlla, li muy wax ci Alxuraan, ngay roy ci moom. Mais sallallahu alayhi wa sallam, paix et salut sur lui, man Modou Gueye duma ko wax. Su ma Yàlla ne lu tax doo ko wax, ma ne ko ah Yàlla, yow yaa ni ku dee dootul wax, ku dee dañ koy suul, te la dee karkaas mooy dee lay nit ko yow Yàlla yaa ko jël yóbbu ko, mi ngi ci yow. Kon duma dem ci bàmmeel di nuyoo. Yàlla ne waaw Modou, yow yaa ngi utiliser sa xelam. Man ko ah Yàlla, yaa ma jox xol bu leer nañ ni ma utiliser ko, ma koy utiliser. La nekk ci bàmmeel bi du nit, ruu mooy nit. Démb laaj naa leen fii ni leen lan mooy dee. Pendant des heures kenn mënuma tontu. Ku nekk di wax. Nit ku taxaw la
Monsieur Guèye,
partie visible.
Mënoon na ma sànni ay kàddu tuuti rek.
La partie visible, ce qui est visible, loolu mooy dee. Lépp lu nekk ci nit te visible day dee, mais li dul dee ci nit mooy li nekk invisible, te loolu mooy ruux bi, loolu du dee. Yeneen use mind yéen tamit. Une seconde mu wuy téléphone.
Waaw monsieur Guèye, ñoo ngi lay ziar ak waa panel bi yëpp. Bëgg laa laaj ñaari question ba ñett rek, parce que damaa dégg ci sa waxtaan léegi nga ne yonent bi dugal nit aljana. Waa léegi Iblis, est-ce que dina dugal nit safara?
Iblis déedéet.
Ok. Nga baal ma ci kàddu aussi, yaa ngi julli.
Waaw.
Aussi damaa dégg nga ni gëmoo yonent bi.
Déedéet.
Waaw, lan moo tax mu indi julli nga gëm julli? Te ci julli ci loxoom la jaar ñëw.
Li mu indi gëm naa ko.
Waaye moom nga gëmul.
Waaw.
C'est que yow il faut que bopp dégg la. Mais
Xaw ma de.
Xaw ma de, xaw ma bopp dégg ma, xaw ma man daal nit la, un homme saint. Li yonent bi indi gëm naa ko, waaye moom gëwuma ko. Ñëwal.
Sama moo neexul quoi, sama réseau moo neexul. Mais question yooyu doo ma ko tontoowul woon noonu rek.
Gis nga man.
Damay Ni yaa ci leneen.
Gis nga man. Xëy na bu ma nekkoon Burkina wala Mali wala beneen dëkk, ñooñu dinañ xam man maay kan. Xam nga, on dit qu'on n'est jamais prophète chez soi. Nit ki ñi la jege duñ la xam. Wallahi, xëy na su ma demoon Mali wala Nigéria di wax, ñu bari dinañ ma dégg te dinañ ma nangul. Mais ku la jege ni dalay yeb ba pare, danaan yeneen ñaari yene yem, du la nangul, parce que dalay gis chaque jour ni kii maa moo ma yem, du nangu. Mais bu dee un étranger wala kuñ naan la dee na depuis 1000 at, lu mu wax rek. Sénégal moo bëgg ay affaire émotion yooyu, ay diwo def lii, diwo wax lii. Sénégalais yi ci ay gént la ñuy dund, ci ay nettali la ñuy dund, dañuy gëm-gëm, seen gëm-gëm ci yooyu la nekk, diw lim fi def. Mais nit su taxawee di def ba suba, duñ ko gëm, duñu gëm li muy wax, te dañuy tëdd suba ba ngoon, li mu wax mënuñu ko dindi. Wallaahi duñ ko dindi. Xam nga, da nga ñëw ni ma léegi ndax yonent day dugal nit àjjana, man la déedéet. Nga ma Iblis day dugal nit safara, man la déedéet. Nga ni tekk. Am na ñoo xam ne nee neen subhanallah, Iblis moo ñuy yóbbu safara, yonent bi moo ñuy dugal àjjana. Amuñu xel. Lii la ñu am. Dégg nga ma, dégg nga ma yow, dégg nga ma. On continue.
Modou, maa ngi ci suuf, maa ngi xaar sama réponse, dégg nga, maa ngi ci suuf. Modou, maa ngi ci suuf, maa ngi xaar sama réponse, dégg nga, maa ngi ci suuf. Modou, maa ngi ci.
Ayca, na keneen ñëw. Mais j'ai faim, j'ai pas mangé. Nga dee xiif. Añuma.
Bonsoir Modou, ziar naa la.
Mr Om.
Jaajëf.
Waaw, damay laal nii ba 7 heures rek, damay mos nii ba 7 heures.
D'accord, incha Allah. Claudia, maa ngi nuyu. Jibi, ziar nañ la, mën nga ubbi sa micro, Jibi.
Am Alpha, ñu ngi lay fay.
Jaajëf. Jibi, yaa ngi fi? Ayca. Mbaye, ziar nañ la.
Am Alpha.
Asalaamaaleykum.
Modérateur de.
Waaleykum salaam.
Yaa ne yaa modérateur.
Waaye Modou, ñu ngi ziar Modou.
Jaajëf.
Dëgg dëgg Modou, ñëpp suñu meloon ne yow, léegi ñu xam ko dëgg féetee.
Ça choque de.
Man ne ñëpp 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 suñu meloon ni yow, léegi ñëpp xam fa dëgg féetee. Ndax dañoo tënk ci lu loo xam ne Modou.
Soo demee
Mais dañoo tënk ci loo xamante ni.
Soo demee hôpital, ci kaw lal bi nga gis benn nit ku feebar tëdd ci kaw lal bi, ñu pëkk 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 pëkk, mu ne nem. Lan ngay gis ak docteur yi def ko? Dañuy jël ñaari affaire teg ko ko mu tëb. Loolu laay def ak gaa yi nii, réanimation. Ku fi nekkatul, maanaam nekkatoo fi ci cerveau, da ngay dox nii rek. Loolu laa leen di def nii, appareil bi laa leen di teg ñuy tëb, di leen indiwaat pour ñu yeewu, ni leen hé, du ngeen ay rabu àll, du ngeen ay chose, ay être humain ngeen.
Li tax ngay nekk être humain, da nga koo tëj. Ma ñëw di leen ko déclencher. Teg ñu tëb. Gisu leen kuy waaj a dee, dem bay waaj a dee, ñu réanimé ko, mu tëb taxaw, nekkaat nit, yeew ni nii. Gisu leen ku lab di waaj a dee, ñu def ko bouche à bouche, bés dënn bi, mu daal di goqi ndox bi, nekkaat nit. Liggéey boobu laay def ci cerveau sénégalais yi man ñoom.
Ay ca Mohamed, ziar nañ la, mën nga ubbi sa micro, Mohamed Rasoul.
Waaw, ziar naa bu baax a baax.
Jaajëf.
Waaw Modou, man de dama lay encouragé si li ngay def nii quoi, parce que xëy na bëri na ñu mel ni yow yoo xamante ñoo xamante ni bëgg nañ.
Dañ kii bi dañ quoi, mais que xaw ma unité la, xaw ma li nga ma doon tontu. Wallaahi peut-être ma ci état dégguma dara ci li nga ma doon wax, ndax moom parce que nanguwul déglu quoi. Man maa duggoon doon laaj sànq, est-ce que bu soo wooree ba bëccëgu weeru koor nga am loo nga nekk ak jigéen, après nga am lu génn ci yow, sa koor boobu da nga koy fay 2 mois 15 45 jours, après soo wooree ba ngoon da ngay génne 1000 francs, oui ou non quoi? Parce que am na ay ustaas yu ma jot a laaj, ñu ne ma carrément da ngay fay 45 jours, après sa boo dogee da ngay génne 1000 francs nga joxe ko. Bi ma leen laajee fa la ko Yàlla wax ci Alxuraan, carrément andi wuñ ma fu ko Yàlla wax ci Alxuraan, mais sunna lañ ma delloo, hadiisu Buxaari xaw ma Muslim, soo lañ ma dugal nag. Léegi nag man yàgg naa bëgg dugg sa laaj pour laajte la loolu noonu, mais affaire yi ko ma ne woon après naa dugg pour laaj la yow loolu mooy sa xalaat.
Dama ne benn jour boo dog daal, benn jour ngay fay, point.
Lii de leer
Amul fenn, amul fenn fooy fay dog benn jour ak yeneen jours yi nag. Pourquoi ngay fay 2 mois?
Ah, moom jaaxal de.
Léegi bu fekkee léegi kon wooroo un mois, da ngay calculer 30 jours yi, multiplier ko benn jour bu nekk 2 mois. Kañ ngay wori?
Moo jaaxal rek, di nga wóor ba gaañu de. Wallahi ma wax la ko ñi ma yoon leen mun ma loolu xaraam, loolu xaraam, 45 jours te heure soo wóoree ba ngoon 1000 francs ngay génn nga joxe ko après man. Mais est-ce que loolu Yàlla moo ko wax ci Alxuraan loolu?
Maintenant nag bu fekkee nekk ak jigéen bi da nga ci jublu ngeen def rapport sexuel, loolu Yàlla da lay bindal bàkkaaru njaaloo. Loolu bàkkaaru njaaloo la, bokkul ak dog sa koor gi. Dog koor gi moom benn fan la, benn fan nga yàqu, benn fan ngay dog. La nga def bàkkaar ba nu mu toll, Yàlla bindal la ko. Bu dee bàkkaaru njaaloo la, Yàlla bindal la bàkkaaru njaaloo.
Moom sax moom sequl ak ndaw si dara.
Bàkkaaru njaaloo boobu, bàkkaaru njaaloo boobu, Yàlla waxul fenn ku njaaloo da ngay dem safara. Bàkkaaru njaaloo boobu, boo ko tuubee, Yàlla bu ko neexee mu baal la ko, su ko neexee mu baal la. Amul fu mu nee ku njaaloo da ngay dem safara, musu ko wax. Kon nit ñi nañ, nit ñi ñoo gën a bëgg a soxor, gën a bëgg a def yu grave, mettil diine bi, te Yàlla waxul loolu. Koo ci ne indi fu ko Yàlla wax, du ko indi. Billaahi, ñaata yoon laa fi wax di génne 1 million, 2 millions teg ni indi leen ma ngeen jël, kenn mënu ko jël. Ak ni Sénégalais bëggee xaalis, may teg 10 millions, kenn mënu koo jël. Kon xam ngeen li ñuy wax du dëgg.
Ah, man daal su ma waxee ñu ne ma Yàlla waxul lépp si Alxuraan, loolu lañ may wax de, Yàlla waxul
Ñaata yoon laa fi wax ni génne xaalis wan leen ba ñu naan moo duggee non day wane dafa am xaalis, wane wu ma dafa am xaalis de, damaa bëgg réponse yi bari comme xaalis dafa leen intéressé. Ma ne nii naa leen woon xaalis bu ko gisee, bu ko defee ñu gën a accro, bu ko defee ñu gën a utiliser seen intelligence, dem wuti ay solution wala indi ay résultat. Moo tax may génn xaalis di leen ko won, ñu leen léegi lii ngeen wax ni Yàllaa ko, ku mu ko indil ma may la 10 millions yi mi ngi 3 millions, 4 millions, ñaata yoon laa ko def? Kan moo ko fi jël? Kan moo ko génne? Jëlagu mës ngeen dégg ku ne moo di lekk naa 1 million Modou Gueye?
Jamais.
Parce que li ngeen di waxal Yàlla du dëgg, li ngeen di waxal yonent bi du dëgg.
Est-ce que
Damay waat de, damay waat ni ku ko wax, ku ko génne ma jox la, mais kenn génneegul.
Macha Allah, am na solo, am na solo trop.
Jaajëf, merci.
Bu baax, incha Allah.
Jibi, s'il te plaît, Jibi, di nga ñëw, ñu may Sadio mu ñëw. Sadio, mën nga bi sa micro, Sadio. Sadio.
Man la de Sadio, waaw.
Jaajëf.
Gars yi, siyaar waa live yëpp. Bàyyi moo ñu lay ndokkeel ba di la siyaar, di siyaar yéen gars yëpp. Ah waaw, lu ñuy wax toujours rek moo li ngay wax, xam naa gars yi duñ ko dégg parce que Sénégal fi mu toll nii dañuy yeewee fas noonu lañuy yeewee ñun. Dañuy yeew ba dëgër, duñ dem fenn, duñu gëstu. Ah vraiment, man xaw ma fu ñu gaaw, xaw ma fu ñu jëm. Dañoo yeew si, dañoo yeew comme ni ñu yeewee fas yee suñu.
Dóor la ba sa xel mi tëju.
Wallaay ndeysaan.
Naan kooku nga gëm.
Nañ nekk ay nit xam ni naar yi nit lañ comme ñun. C'est ça les problèmes.
Complexé du ngeen nit dara. Complexe yu grave. Ki tëj sa xel ay année daf lay esclave, tubaab bi ñëwaat daf lay esclave, tëdd say papa, tëdd say maam, def leen ñëpp lépp ñu def leen ko.
ñu taxaw
Ngeen wëlbatiku ni gëm tubaab yooyu, wëlbatiku gëm en premier les arabes yi nga xam ne ñoo leen def ni ngeen tardé ni ci àddina yéen la.
Ok, yaa ngi wax sax lu am solo, maanaam gëm Rasulullah sa gëm Rasulullah kenn doo gëm lu muy indi la ñuy gëm, mais doo ko gëm moom. Ni nekk ay nit yeewaat Rasulullah nit la comme yow, day daa am bakkan nga am, day lekk ngay lekk, bu mu wax lu bëri nekk nit la comme yow, waxul kenn ni topp leen ma, waxu fu kenn nañ topp Yàlla la wax. Mais ñun dañuy jël day ñun dañuy jël day ñun ñu ne ku dugg nga wax nga sànq ku dugg safara iblis la, c'est faux. Ku dugg àjjana Muhammad sallallahu alayhi wasallam, c'est faux. Wala ñaan sëriñ nga baal ma, ñaan sëriñ yi ay ramu yooyu amul, yooyu ay fen la. Loo liggéey la ngay fayeeku. Moo misaal baa ngi nii, moo liggéey leen lay fay fii, nañu yeewaat. Misaal baa ngi fii, boo liggéey leen lay fay. Loolay problème bi.
Benn question bu may laaj nii. Ban dëkk moo njëkk a développé ci àddina? Fan la nekk?
Maanaam comme développé comme.
Développé rek.
Waaw, loolu moom man moom xam ma ko vraiment, xam ma ko.
Bi Yàlla sàkkee àddina, bi Yàlla sàkkee àddina, fan moo njëkk a développé?
Du kii du Màkka. Kon xam ma ko, xam ma ko.
Ok, donc tegal foofu sa loxo, ñu jox gars yi ñëw.
Baa yenn gars yi maa ngi jégalu bu baax, dégg nga.
Ay ca jaajëf. Modou, ubbil sa micro. Modou Kese, Modou kii daa mel yow rek lay topp de. Modou Kese la def turam de. Modou, ubbil sa micro s'il te plaît. Modou Kese, ubbil sa micro. Ok, donc Chérif ñëwal. Chérif yaa ngi fi? Ok, Jibi kon ñëwal.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Ay ca Chérif.
Jaajëf Modou, ça va?
Bien.
Ok. Dama bëggoon ñëw ci dafa am sànq ku génn mu ne wa innaka la ala xuluqin azimin. Loolu jàngkat yi ci tant yi rek ñoo koy wax, ñëwul ci alquran quoi. Xaw ma ndax dégg nga ko.
Ni muy firee la wax de, loolu kay ñu bëri nee na mi ngi ci alquran.
Si dëgg la.
Ah d'accord.
Mais bro, ni ngeen koy firee baax nga baax nag, ngi firee baaxul, maa ngi jégalu nag.
Nuñ koy firee ñoom. Ah, dafa jum. Ok, loolu laa bindoon naa la ko, mu ngi ci suratul qalam la nekk, aaya 4.
Niñ koy firee la wax.
Boobu ci alquran la. Ah, nu muy firee la wax. D'accord, maa ngi leen di jaajëfal. Loolu laa ñëwoon rek parce que damaa wax, dafa wax ne xool na ko ci alquran boo sonn na gisu ko fi. Loolu c'est pas vrai, mu ngi ci alquran.
Ok, jaajëf Chérif, jaajëf. Ay ca Jibi ñëwal. Jibi, mën nga ubbi sa micro. Jibi, Jibi yaa ngi fi?
Bi Yàlla sàkkee àddina, fan moo njëkk a développé?
Maaleykum salaam.
Maa ngi ziar Modou Gueye.
Amérique la wala Chine wala Japon wala Asie?
Non, man damay retourné waat si kii sànq ba si gëm yenente beeg yooyu quoi. Man maa ngi foofu parce que depuis boobu laa def demande bi. Waaw. Ya yenente bi dañ koy bëgg. Alxuraan dañuy gëm, Yàlla dañ koy jaamu, Yàlla kenn du ko gëm, dañ koy jaamu, waxam la ñuy gëm.
Koo gëmul noo koy jaamu? Yow laay déglu.
Non, wax la ñuy gëm. Wax
Nekkin bi nag doo ko gëm.
Nekkin bi xamoo ko sax.
Moo tax nga koy gëm. Loo xamul la ñuy gëm.
De nekkin boo xamul Yàlla nan la nekke.
Yow yaa ko xamul, yow yaa ne nekk sa xel moo ko nanguwul.
Amul kenn ku xam ni Yàlla nekke.
Yow sa xel moo nanguwul lool, mais man sama xel dépassé na lool.
Yàlla nan la nekke?
Ah, ça dépend ci yow rek. Bu fekkee Yàlla nekkul kay. Waaw, wuy ma, bul làqatu. Bu fekkee doo jullit, bu fekkee gëmal gëmoo Yàlla, wax ko.
Yàlla dama ko Yàlla moo ko dee.
Aleykum salaamaaleykum.
Ban preuve nga am ne Yàlla dafa dee yonent bi?
Parce que Yàlla dafa jël moom def ñu si xolam moom, ñun ñu bëgg ko. Soo bëggee nit ki moo tax bëgg ko.
Waaw, léegi ana firnde bi, ana preuve ni Yàlla dafa def ñoo jël dugal ci xolam, ana preuve bi?
Preuve bi, parce que da ngay gis ne da nga koy tudd fii nii rek ñëpp ñëw, gisoo loolu rek preuve la, da nga koy tudd rek ñëpp ñëw.
Déedéet, am nañu yéefar yi bari mën nañ fi ñëw dugg si naan xoolal dof yi li ñuy wax.
Waaw, mais loolu ah yéefar yi léegi yéefar yi loo leen ci boole yow? Lu tax nga bëgg leen cee boole?
Mais yéefar yaa ngi ci biir jullit yi, am na ñuy wooyee seen bopp jullit te ñoo gën a bon yéefar yi, te dañuy dem ca jàkka ja di julli di def lépp, te ay yéefar lañu.
Ay naafeq lañ.
Naafeq moo gën a bon yéefar.
Waaw, non, d'accord naa, moo gën a bon yéefar, mais du yéefar.
Jibi ñu fanaan jàmm. Koo gëmul mënoo ko jaamu. Na keneen ñëw.
Jaajëf Jibi, merci. Jaajëf.
Wuti demal ngay gëstuwaat.
Am di ubbil sa micro, am di.
Am gis nga ni ma ko kojal, dama ko topp ba mu sës.
Non, daa jël ko fu mu toll nii moom daw na. Am di ñoo lay ziar, am di.
Dama leen di topp ba rond point Sangomar.
Am di, ok. Abdoul, ñoo ngi lay ziar.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, waaw, ñoo lay dégg.
Sëñ Modou, ñu ngi ziar.
Jaajëf.
Sëñ Modou, yow keroog dama doon teewlu sa benn live, nga ni Yàlla du rey, mais ni nga ko àttee dama xam naa bëggoon naa cee amuk leeral de, bu fekkee àtte woon nga ko, parce que keroog dama la déglu ba sonn nga mujjee tëdd nelaw. Xam naa ni nga ko àttee daal. Bu ma ci mënoon a am ak leeral.
Lu ma gisul nit def, lu ma ko wax nit yaa ko def. Lu ma gisul Yàlla def ko, lu ma ne Yàlla damay gëm wala ma bañ a gëm.
Allo.
Gisuma ko, damay gëm wala ma bañ a gëm.
Allo, dégguma la bu baax.
Yàlla mooy rey, ngeen ni Yàlla mooy rey, Yàlla te Yàlla ni ku rey.
Ma ni dégguma la bu baax.
Ah, yow sa yow yaa am problème, mais man maa ngi wax de. Su ngeen nee Yàlla mooy rey te munu leen maa won ku Yàlla rey, daf may jaaxal. Yàlla mooy rey, won leen ma ku Yàlla rey.
Waaw, léegi baax na. Ba tey dama dégg ngeen ni ci sa wax sànq nga ni du ngeen nungu kenn gënu leen parce que yonent bu gënu leen ak juddu. Dégg naa ko wax sànq. May laaj ngëneel fan la nekk ci nit. Yaakaar naa taqwa Allah moo ragal Yàlla. Ki gën ci nit ñi mooy ki gën a ragal Yàlla, n'est-ce pas?
Yàlla kenn du ko ragal. Yàlla noo koy ragal?
Salaamaaleykum.
Yàlla deesu ko ragal.
Looy gis ngay ragal? Gisoo Yàlla. Yàlla boo ko ragalee fooy Boo ko ragalee fooy làqatu?
Ma ne Yàlla deesu ko ragal. Mais kan moo gën ci nit ñi? Yow yow kan yow kan, yow, mais yow kan moo gën?
Gaynde boo ko gisee di nga am
Mais Modou, kan waa, mais dama ni Modou, yow kan moo gën si nit ñi?
Yàlla waxu ko.
Kan moo gën si nit ñi?
Yàlla waxul kii. Ñu ne leen kii mooy sa ndey ak sa baay.
Dama ni Modou.
Ba test ñëw.
Modou, bàyyi leen diine ji ngeen di foy. Diine ay texte la, kenn du ko natt ci ay xel. Diine dañ ko bind.
Léegi am di xam nga la laa lay wax.
Dañ ko bind.
Am di wuy ma.
Dañ ko bind teg ko fi. Modou, man dama lay suivre, man dama lay déglu Modou.
Waaw, wuy ma, non, wuy ma.
Modou, man yow rek laay déglu.
Waaw, 2 secondes.
Waaw.
Del déglu nag.
2 secondes.
Maa ngi lay déglu, waaw.
Am di chaque jour ma gis la fi. Léegi ñun comme dañuy foowee diine.
Modou, yow laay déglu.
Ma ne am di comme ñun dañuy foowee diine.
Waaw.
Am di dama la ñaan sama live bu ci duggati. Demal fa nga xam ne ñoom fonk nañu diine, nga dem fa.
Non, dama lay déglu, yow dama lay déglu de.
Non, bu ma déglu, nee nga damay foowee diine.
Waaw.
Mais nan ngay dégloo kuy foowee diine? Kuy foowee diine, man fu ma gisee kuy foowee diine du ma fa dem. Yow nee nga damay
Non, dama dégg ni ngeen di waxee ci loo xamante ni doo leen
dañuy foowee diine, damay man maay responsable.
Dama ne te yéen doo leen doo leen indi ay argument yu leer quoi, xoola.
Damay foowee diine. Yow léegi loo fi Dama ne la chaque live nga ñëw, est-ce que am di mën nga bàyyi
Non, Modou, da nga may déglu, da ngay déglu fi may waxee, parce que toujours da ngeen di indi ay wax yoo xam ne du ngeen ci indi dalil bu leer quoi, du ngeen.
Léegi yow am di dama la ñaan ñun xolal man damay réeral nit ñi.
Yow Modou, dama lay déglu, dama lay déglu, mais dama bëgg bu ngeen ubbee benn.
Man gaw ma diine, Feneen.
Vraiment, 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 loolu moom yomb na quoi en fait.
Chaque jour nga ñëw di déglu, nga ne man damay foowee diine, damay réeral nit ñi. Waaye yow lu tax doo dem ca diine ñoom sabar gaak yooyu, demal foofu.
Vraiment, vraiment. Ay ca Abdoul, ñoo ngi lay jaar.
Man de vraiment su ma gisee kuy réeral ay nit du ma fa dem.
Waaw, ñu ngi jaar, ñu ngi jaar lu bari, waaye ñu ngi jaar lu bari.
Loolu de mooy dëgg.
Kuy réeral nit di réeral nit nga dem te du topp chaque jour yaay njëkk ci live.
Waaw, ñu ngi jaar lu bari man côté boobu. Allo Modou, Modou.
Ay ca Abdoul.
Modou, Modou. Waaw, ma ne maa ngi leen di jaar lu bari, ma ne. Côté boobu moom mu doon waxee sax, man maa ngi doon intervenir parce que Yàlla suñu borom moo wax ne inna akramakum indallahi atqaakum. Yaa ngi dégg, suñu borom moom moo wax ne ki gën a ragal kooku moo ki gën ci ñun mooy ki gën a ragal Yàlla. Donc ki gën ci ñun, tribunal bi koy atte tribunalu aqiqa la, waaye du tribunalu sarixa. Loolu xol la ci biir. Donc foofu laa doon ñëw di intervenir ci li waaj doon expliquer léegi. Mais man dafa am lu ma bëgg mu leer ma quoi. Bu fekkee ni am na kenn ku nekk ci biir panel bi boo xam ne am na lu leer na ko, mun na ma ci jox ay kii explication yu leer ci biir Alxuraan nag laa wax. Mooy suñu borom explication bi gars yi di wax, borom xam-xam yi ci biir bàmmeel daal, mbugal mi ak laaj yi ci biir bàmmeel ak yooyu, man loolu laa bëggoon daal ku ma ci ñëwal, waaw.
Donc mën nga tëj sa micro, d'accord?
Waaw, d'accord.
Voilà, ay ca ya nuyu naa la déjà, comment vas-tu? Voilà, oui, ñoo ngi lay ziar. Ñu déglu sa micro.
Ma fàtte woon ne wóoruma, maa ngi